Waaw, avant tout dañuy nuyu ñëpp, di kontaan ci bis bi nga xam ni moom la ñu teew fii. Ñëwoon nañu daaw, ren ñu ñëwaat. Donc ñuy kontaan ci ñëpp ñoo xam ne képp koo xam ne teew nga fi. Léegi nag moom suñu yaay la, nit ku baax la. Suñu digganteeg moom chaque jour moo ko nekkul bis bi moo ñu boole. Heure bu xewlee rek daf ñu koy yëgal, ñu nit ñu bàyyi suñu lépp ñëw, ndax nag or li yëpp dañuy déggante di sottante xalaat. Moom muy wax, mu ñuy wax li mu gëm, ñun ñu koy wax li ñu gëm. Mu nekk nit ku baax, nekk suñu yaay, nekk suñu lépp. Donc loolu moo waral ñu teew quoi. Yeah, c'est ça.
Ñu daal di gis li nga xam ne moo di ambiance bi, ku nekk yaa ngi xëcc sa boor di wax naan man maay king bi, kii naan man la, kii naan lan la. Et toi dans tout ça?
Waaw, xam nga loolu moom, xam nga ak yàgg na ci showbiz, parce que ku ci nekk da ngay ràcc rek jëmale sa kanam, xam nga. Te yëf yi moom kaf la ak foo ak ree, ndax nag bu loolu yëpp weesoo, ñun ñëpp on est des frères, ay frères lañu. Tey ku ci nekk rek boo xewlee sa morom dafay bàyyi lépp ñëw. Donc affaire yi moom loolu yàgg na ci showbiz, ku ci nekk naan man la, man la, man la, man la, man la. Donc mais ku wéet xam nga kii la mën ak ki nga mën.
Donc yow nag dans tout ça, yow sa bopp fan ngay rangé wu yow?
Non, man fu may Sénégalais yi rangé wu rek, maa ngi rangé wu foofu, ndax nag yëf yi moom da ngay toll ci dimension yoo xam ne dootul nekkati da ngay toll naan maa def lii wala maa mën wala maa def lii. Yëf yi liggéey la, boo liggéeyee doomu aadama yi ñu ngi xool, say soppe ñu ngi xool, donc ñoom ñoo la mën a natt niveau bi nga xam ne àgg nga fa. Mais ñun ay ndongo lañ, ay Baay Faal lañ, ñoo ngi ci ginnaaw ñëpp.
Mais clashante bi nga xam ne moom lañ gis ci diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick, yow nga daal di jàppale ki nga xam ne moo di Mami Cobra ci tontu bi. Pour léegi nag ñi ngi xaar seen clashante, yéen ñi nga xam ne yéenay taasukat yi.
Mais Ngaaka Blindé moo sikk, moo tooñ. Mami woo ma, ñu dem jàppale ko, ndax mami suma jigéen la, loolu yàgg na depuis Thiès, xam nga mu nekk nit ku baax. Ngaaka Blindé aussi nekk suñu frère, nekk nit ku baax. Donc loolu yëpp ak showbiz ñoo ànd, loolu yëpp ak milieu bi ñoo ànd. Donc kaf la fooree, ndax bu lépp weesoo moo waxaat ko, ñun ñëpp ay frère lañu. Donc li ëpp solo rek mooy xam nga ñu fonkante, respectante, te xam ne yëf yi dafay jeex, c'est ça.
Rumeur bi nga xam ne mooy rumeur disque d'or ak Wally Ballago Seck, ñi naan carrément que daf koy jënd.
Non, loolu mënul nekk, parce que fii moom ku jaaxaan di saw da ngay nax sa bopp. Wally mënut a way wayam ba pare ne da koy jënd, loolu waxi yàq la. Donc ñun sénégalais rek ñun ñooy xeexante suñu biir, mais Wally dañu ko war a ñaanal, xam nga suñu borom lafal ko cat, mu yeggale mbiram, yeggale li nga xam ni moom la ko sénégalais yi xam nga bëggee. Yaa booy, waaw.
Léegi lan la ñuy xaar ci moom, lan la ñuy xaar ci maam ki nga xam ne moo di Samba Diarra Mbaye, album international wala international?
Waaw, xam nga Samba Diarra Mbaye nag moom mi ngi ci waar bi. Xam nga lépp loo gis rek après tolluwaay la, xam nga lépp loo gis rek bu lu jot rek yomb. L'essentiel mooy Samba Diarra Mbaye yàlla dogal na ci moom loo xam ne possible na pour mu def façon musique bu nekk, ndax nag sunu style wala suñu façon de faire may nañu pour ñu def lu ñu bëgg a def. Donc yëf yaa ngi sunu kanam, xam nga ñi ngi ñaan suñu borom sàmm ñu, lafal ñu jot, ñu yeggale suñu yoon, c'est ça.
Ñi naan Samba Diarra Mbaye mënu, mais plutôt jaay taar la, jaay taar.
Ah.
Ñi naan Samba Diarra mënul, mais jaay taar bi la maanaam.
Waa taar ku ko am jaay ko, te man dama rafet nag, gentleman laa. Waaw, xam nga man gentleman laa te ñaawuma aussi. Xam nga ki am taar mooy jaay taar, mais ku ñaaw mënta jaay taar, donc c'est normal. Yàgg na.
Waaye yàqante bi ci seen biir nag yéen taar.
Waaw, moom laay wax nii ne nit moom xam nga waroo xool sa morom ci lu négatif ba nga koy wax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk li nga xam ne moom la ñu yàlla cërale, ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Donc li ëpp solo rek mooy ñu rafetal lépp ba ku ci nekk boo gisee sa nawle wala sa morom doo rus, ndax yëf yi dafay jeex. Donc nañu fonkonte, respectante, ku ci nekk job sa job, ndax ku ci nekk yàlla bu ne lii nga war a am ala kulli ali da nga ko am. Donc yëf yi jarul yu bëri, c'est ça. Mais derrière kontaan naa.
Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy ne waay, ku ci bëgg Serigne Saliou ne waay, ma ni Samba ñëw na.
Ambiance gaa yi ni ambiance one, two, three, four.